Tegee nii ba mu jeexee, mu def ko Jawharatul Kamal ba pepp yi dellu siwaat ci beneen côté ba mu jugee woon. Te li ma lay maanaam, bon, man du ma wax waxu daanu kat, en fait lii xissa bu wér la.
Seydi Cheikh Baye, nga baal ma, doguma la de, pour dëggal li nga wax ne xisa bu wér la, sama waajur nettali na ma ko.
Waaw, mais man déggee naa ko ci làmmiñu Oustaz Barham Diop, déggee naa ko ci làmmiñu Chérif Ibrahim Saleh, te ñooñu duñu wax ay waxu daanu kat. Donc du waxu ma sub, lu wér la. Mais kooku koosi fii la mujjoon doon bay toolu bàyyi, pour nga xam ne mbir yi léeg-léeg Yàlla su nammee dara, zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu zul fadlil azim. Alors ñooñu jàpp ci moom, yeeslu ci moom ci xam-xam. Léeg-léeg nga dégg benn wax bu yenn taalibe Baay, surtout taalibe Baay Dakar yi di wax ak les taalibe 2.0 la naan ay Baay toppee wuñ ko xam-xamu téere yi, Baay nangam. Maanaam wax gënta ñàkk a wér loolu, wax gënta foo loolu. Gis nga Baay bi mu génnee ci biti, ña ko topp ci biti toppee wuñ ko ay kaala bu rafet ak ay maarifa, ay daanu leer. Xam-xamu zahir bii gaa yi di jàng ci téere yi, moom lañ ko njëkk a yéemee ba pare, surtout nag ci nit koo xamante ne jàngewul ci ku dul baayam. Maanaam xam nga loolu bu doon jamono ji la, xëy na mën nga bañ a wax ne kéemtaan nangam, parce que nit mën naa def ay recherche ci ChatGPT yooyu. Mais jamono jooju nga xam ne da nga daan tukki dëkk ak dëkk pour copier benn téere, Bàyyi dafa fekk ay ponkal ci xam-xam ñoo xam ne, pour vous dire juste un exemple, Nigéria am na ci ñoo xamante ne dañuy bind téere pour gàgganti ñoom Fayrouz Abadi ci wàllu luxal arabiya. Maanaam foofu lañ toll ci wàllu xam-xam. Am na ci ka ca daan wax naan: munabbihan lima fi ljaami min galatin wal xulfi lil qaamuusi iz huwa fi zal fanni kal ghammuusi walam urid ishaa'ata al mafaxiri ala adibin sayyidi al akabiri lakinahu bayaanu qawli shaa'iri kam taraka al awwalu ay lil axiri wala yutaawa aalimun fi batilin falxaqu maqbulun walaw min jaahili. Ñii foofu lañ tolloon ci xam-xam. Seeni taalibe yi leen gëmoon topp ci xam-xam boobu, ñoom ñoo mujj ñëw di summi seen kaala yi ci kanamu Baay. Sëñ bi, lii du ay affaire u tasxiir ak ay affaire u maarifa, ay fëgg dana di yuuxu de, parce que dañoo gis ci Baay xam-xam bu leen jéggi ñoom. Te dafa am masala yu bari yoo xam ne testé nañ ci Baay. Baay mësta delloo laaj ci mbooleem xeetu xam-xam, commencé ko ci xam-xamu zahir yi d'abord, mësul delloo laaj. Bal sax test yam daan defal yenn taalibe mi ca Koosi ci wàllu maarifa, daf ko doon jaaree ci caxug luxa ak naxwu, ban faa'il mooy ñëw ci nangam ak nangam yu mel noonu. Xaasim, noonu loolu Abdoulaye Dan Fodio moo ko, pas Cheikh Ousmane. Abdoulaye Dan Fodio frère Cheikh Ousmane la. Donc ngeen gis ñooñu noonu, et loolu Nigéria kese la, Gaana ñëwagul ak Tchad ak Soudan, ba Majzub Mudassir ci Soudan doon ko laaj. Te boo xamee Soudan, xam jamono jooju ponkalu xam-xam ya fa nekkoon, dem bay laaj bàyyi naan ko yow. Ah, naam.
Cheikh Ousmane Dan Fodio moomu noonu, man turam si yow laa ko njëkk a déggee jamono ji nga daan def xaw ma autour du prophète xaw ma. Wax dëgg Yàlla, dama ko déggee sa tur ba léegi nag, tur bi daf maa neex, dama kaa dégg rek mu neex ma. Bëgg naa bés tamit nga am loo ñu xamal ci moom de, wax dëgg fa Yàlla.
Incha Allah, incha Allah. Cheikh Ousmane, Cheikh Ousmane, like royaume yi nekk Nigéria tey yëpp moom moo ko samp. Jihaad gi Cheikh Omar def ci Nigéria ak côté boobu, lu ci ëpp doomu Cheikh Ousmane muy Mohamed Bello moom moo ko yombalal ba mu mën koo def. Mais bon, bis bu Yàlla kii danañ mën a wax ci moom, incha Allah. Léegi ñooñu noonu lañ toppee woon Baye au début, avant muy ñëw ci wàllu tarbiya ruhaniya ak ay tariqa tijaan. Ñu ci bari ñi nga xamante ne nii topp nañ ko sax, jamono bi ñuy njëkk ñëw, ñoom nekkuñu woon ci moom, nekkuñu woon ay tijaan, nekkuñu woon ay tijaan. Kaka doon woy ci yaa aynu way xaki min xamin wa min ramadin wa min sukubin wa tahtaanin wa min sahadi min zikri kasilatin daaja ajazilatin tusaqitu dura min alma wa min baradi tasqika bil baridi albassaabi an xababin wa an talxin wa an aqaaxin wa an nadadi xawraa raniyatin shakla azaniyatin ayna aganiyatin hurqubati aljasadi tarmi bi sahmin marushin wa hushil qalba muzdawijin qad rashaha nabilun min yawmi zi qaradi ramat wa saadatka bilhadbai muqlatuha ya laytaha iz ramat jazat wa lam tasidi fa gaadaраtka jariha alqalbi za qalaqin tubdi al afanina min wajdin ala wajdi kama tafadna fi l ashwaqi sayiduna almujtaba alfard ibnu almujtaba alfardi والسيد السند ابن السيد السند ابن السيد السند ابن السيد السند قطب عليه مدار الأولياء وما حاشيت منه وأيم الله من أحد إلا نجوم الهدى من عصر سيدنا خير البرية لا في عصر جدد. Ki ko doon, maanaam ki doon wax lii, xaadir la woon en fait ci cosaan. Vous voyez un peu. Donc ñii ñoo ñëw mujj summi seen kaala yi ci kanamam, ñii ñoo ñëw mujj jàpp ci moom, jël tariqa tijaan, ñii ñoo ñëw mujj nekk Ay taalibeem tarbiya, fëgg seen dënn yi di wax laa ilaha illallah. Donc jeunes yi nag, cafka googu ñu ñam ci, parce que itam, quoi qu'on puisse dire, xam Yàlla dafa neex. Wax dëgg Yàlla, xam Yàlla dafa neex. Soo xamee Yàlla, da ngay xam ne ça n'a rien à voir ak li nga daan jàng ci téere yi, ñu naan la ay Junayd yi wax na, avec tout le respect que tu le dois, ay Junayd yi wax na ak Chazeli yi wax na ak diw wax na, ça n'a rien à voir. Comme Yàlla ak Yàlla la mel, wallahi alazim. Maanaam da nga leen nangul, da nga leen bëgg lool, mais da nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeetam am nañu Yàlla jagleel sullatu min al awwalin wa qalilu min al axirin. Voilà. Te Cheikhu Tidiane ci faydu Tidiane ya, Yàlla jagleel na ko loolu. Léeg-léeg ngay dégg nit ñi wax ci ilmul kalaam wala ci tawxiid yi ñuy jàng ci téere yi, yow da ngay sant Yàlla rek, boole li la neex ak li la neex yëpp daal di noppi, parce que am na yoo xam ne doo ko mën a wax. Moom la bàyyi di wax ne wa man naala sirral Mustafa aksara samta, képp ku jot ci mbootu yonent bi da ngay bëril di noppi, parce que li ngay yëg doo ko mën a wax, doo ko mën a wax. Donc lii mooy mbir mi en fait. Mu amoon vision itam bu yaatoo yaatu ci naka la àdduna war a doxee, naka la nit ñi war a nosewoo ci wàllu l'islam. Baye, il était très imprégné, très impliqué ci lépp luy nose baatu jullit ñi, même bu fekkee nekkuñu ay tijaan, même bu fekkee nekkuñu sax ay sufiyanke. Par exemple, Rabitatul Alamil Islami, Baye bi mu fay nekk membre fondateur, mooy Ligue islamique mondiale bi ngeen dégg tey, Baye membre fondateur la fa woon, nekkoon na secrétaire généralu Ligue islamique boobu noonu, nekkoon na fa vice président. Mais jamono bi mu fay nekk, ay wahabiya kese ñoo fa nekkoon en fait. Mais musul gis ne loolu waroon naa nekk blocage pour que jullit ñi dajaloo nekk benn. Ci Nigéria am na benn noonam bu mag boo xamante ne moo nekkoon xutbu zamaanu salafiste yi ci jamonoom, Abubakar Gumi lañ ko doon wax. Mais bi mu bindee bàyyi lettre di ko wax ne damaa bëggoon daal nga ñaax sa taalibe yi nekk ci dëkk bi pour ñu booloo nekk benn, taxawal diine pour xeex wasani yu ne nangam ak nangam, Baye hésité wul, daf leen a bind lettre ne leen ay ca wuyu leen ko ci li mu leen woo, ndax benn jullit ñi moo ëpp doole lu dul moom, nangam ak nangam. Et su jaree sax ngeen bàyyi ko moom mu jiite bu fekkee loolu la gouvernement bi tànn, maadaama ilaa kalimatillahi moom moo leen di yëkkati. Vous voyez, bi muy dem, bi mu demee Karachi.
Cheikh Baye.
Ci naam.
Yaakaar naa Salih Fawzan loolu xawma Sidi Ali mos na koo taf benn jour muy wax si Baye, mu ngi wax naan tam moom sax bu ngeen demee moom sax moo ñu gën a dégg arab.
Non mais loolu dinañ ci ñëw, dégg baayu arab, dégg arabu baay ak mën maanaam ngeen baal ma ci kàddu gi, xëy na du taalibe baay bu fanatique bi mooy wax, mais léeg-léeg bàyyi nga dégg ko mu wax yoo xamante ne way njëkk ak way mujj kenn mosu koo wax. Maanaam daf lay leer ne wax ji yuuru doomi aadama xalaatu ko, dafa jugee ci pays Yàlla bi rek jaar ci xalimba gi wàcc. Mawlana Chérif Ibrahim Saleh moo ñu mas a wax lu mel nii ci benn bayti baay bu ñu doon waxtaanal. Wax ji ku xam Mawlana Chérif mooy xam valeur wax ji. Dafa ñëw ci benn bayt bu bàyyi di wax naan fa amrun taala an xuturin wa xaatirin wa subhaana man abdun ladayhi bashir. Mawlana Chérif mu ne wallahi wax ji yuuru doomi aadama xalaatu ko, dafa jugee ci pays Yàlla bi rek jaar ci xalimba gi wàcc. Voilà, fa amrun taala an xuturin wa xaatirin wa subhaana man abdun ladayhi bashiru. Donc ñooñu noonu, bàyyi bi muy dem Karachi dafa wax ne Karachi biha xallaftu ahla mawaddati humu nasaru diina nabiyi fiala qad i'tasamu bil xabli xabli Muhammadin kibaaran wa atfalan nisan wa rijala. Am ñu ko laaj ne ko ah kon foofu dafa am ay tijaan ak ay taalibe, mu ne leen turu Cheikhu Tijaan sax xamuñu ko, waaye ay jullit lañu. Li ma jublu ci lii mooy pour wan leen ne Baye musul am obstacle ci ne kii tijaan la, kii suufi la. Maadaama laa ilaha illallah Muhammad rasulullah bi takkee nañu, war nañu mën a liggéey ensemble, war nañu mën a booloo, war nañu mën a def lu ñuy jëmale kanam. Et boo dépassé loolu itam, maadaama ay doomi aadama lañu, am na lu ñu bokk, am na lu ñu war a mën jëriñante. Kwame Nkrumah mës na koo laaj ne ko noo gisee sama jëflante ak yow, yow jullit nga te man duuma jullit. Bàyyi ne ko suñu àdduna bi dañ ko jàppee comme benn village boo xam ne ñun ñëpp fi ko bokk. Bu bëccëgee dañuy dajaloo ci village bi waxtaan luy jëmale dëkk bi kanam, bu guddee ku nekk dellu sa kër. Voilà, nañ booloo coopérer ci luñ mën a coopérer su lu aju ci wàllu diine, kenn ku nekk yaa gën a xam ci li nga nekk. Vision boobu su ko nit amee ala foog àdduna bi danañ la déglu, surtout jamono bi mu ñëwoon nga xam ne àdduna bi dafa nekk ci ay trouble post guerre, ndax Baye mu ngi woote 1929 1930, fekk na deuxième guerre mondiale mu ngi waaj a tàmbali 39 45.
Bi muy njëkk a génn Sénégal, wax naa la sànq, 37 ans la am, donc 1937 la woon diggante yooyu. Ñu jugee fa yoonu Nigéria am ay 1946 la woon, après guerre. Kon trouble yooyu nekkoon ci àdduna bi moment boobu ak commencement wu guerre froide bi, c'était compliqué. Il fallait ñu am un porte-étendard de l'islam, surtout l'islam ci wàllu Afrique noire en fait, ndax fekk na jamono jo àdduna bi mu ngi def ay bloc. Gis nga, su nekkul woon un savant bu xam contexte jamonoom, konoon xëy na mission bi ni mu waroon na réussir, Yàlla mën na ci, inna Allah ala kulli shay'in qadir, waaye konoon efficacité bi mën naa gën a yéex. Mais Yàlla daf koo dimbale, dafa dégg jamonoom ba pare mën a xam comment se positionner pour ekkati l'islam ci ni mu waree ci jamono boobu nga xam ne àdduna bi mu ngi nekk ci xaaj par bloc. Ñoom Nasser, mooy Jamal Abdou Nasser, nekk di woote panarabisme, Khrouchtchev nekk fii di propagandral communisme ak Union soviétique, américains yi ñoom kii nekk fii, ainsi de suite. Mais loolu musu koo tere mu gis ne mën naa jëflante kenn ku nekk ci ñoom ci lam séq ak yow. Xam nañ jëflante ak général de Gaulle ak yu mel noonu, am nañ ci ay wasa ay documents yu baree bari ci ni mu leen daan bind ay lettres ak vision yi mu leen daan wax ak position yi mu daan jël. Te itamit Baye, soo jàngee dundam, li lay gën a marqué ci moom mooy fit wi, ku maanaam ku ñeme woon ay position am la. Il n'avait pas sa langue dans sa poche. Am na sax benn tubaab bu doon bind di wax ci moom, mu ne c'est un polémiste qui n'a pas sa langue dans sa poche. Nii la waxee Baye moom, li wax ji moom la engagé, mais moom moo ko wax. Nee na Baye làmmiñam dammul ci poche am, xalimbaam dammul ci poche am. Su waree wax dara, ragalu ci buur, ragalu ci pape Jean Paul II, ragalu ci président Amérique. Bi mu bindee Richard Nixon lettre ci projet Apollo 11 bi, commencé lettre bi wala xat karam naa bani aadama wa hamalnaahum fi barri wal bahr, am ay jullit yi nekk di critiquer, mais il fallait voir réponse bi leen bàyyi jox ci alamul islam bi jamono jooju noonu, une réponse très salée, wan leen ne da ngeen a war a dem jàngi, ngeen bàyyi nekk fii di tardel jullit di l'islam ak yeneen yu dul yooyu. Donc c'est un personnage boo xamante ne fascinant, mis à part côté tasawuf beeg, mis à part ruhaniya beeg, xam Yàlla, tarbiya, fëgg sa dënn yeeg yooyu noonu, loolu lu neex la et tout, ak xaqaayiq yeeg sulukiyaat yeeg yooyu. Mais boo tegee loolu de côté, nga jël personnage bi en tant que être humain, en tant que citoyen bu doon dund ci société am, di am interaction ak politique yeeg économiste yeeg nangam ak nangam. Te ba pare itam, li lay gën a marqué ci moom mooy liggéeykat la woon. Baye dafa fonkoon liggéey, fonkoon mbay. Baye daan na lebal état wu Sénégal xaalis, daan na lebal nu mu tuddati, région wu Sine Saloum xaalis, daan na leen dimbale ci wàllu jiw ak ci wàllu, maanaam lépp luy développer communauté am daf ci imprégné woon. Su laajee bind lettre diplomatiquement diggante Sénégal, état wu Sénégal ak réewu arab yi wala le monde musulman, pour rattaxal diggante Senghor ak ñooñu, parce que jamono jooju Senghor moo fi nekkoon, ñu bëri doon gis naan xëy na duwul jullit, nangam ak nangam, il fallait ñu xool naka la ñu def ba Sénégal ab jullit jiite ko. Baye fexe woon na ba jéem a casser lien yooyu, wan leen ne lii warul nekk blocage pour ngeen dimbale suñu réew, pour ngeen taxaw réew mi. Maanaam bis boo gisee yenn lettres yi, da ngay daf lay fasciner en fait. Léeg-léeg man am na benn lettre bu ma mës a gis bu mu bindoon yenn réew yi ci monde musulman bi, di leen wax naka lañ war a dimbalee Sénégal, nonobstant ki koy jiite ak tawajjuhaat yi mu am ak Sénégal république laïque bu mu doon. Wallahi, jour bi ma gisee lettre bi, samay ronko da doon tuur.
Bàyyi leen di ma wàcce waay, fooyewuma yi de.
Samay ronko da doon tuuru ci citoyen bi, comment il était patriote ak naka la bëggee woon réewam. Te loolu yëpp mënoon na ko cee bañ a fekk, mënoon na ko cee bañ a fekk. Donc yu mel ni yëpp ay personnes, ay facettes la yooyu mën a jàngee ci personnalité am, yoo xam ne yow soo nekkee jeune, comme question bi nga laaj, lu tax jeunes yi jublu ko, soo nekkee jeune nga xam lii ci moom, tu ne peux qu'avoir une passion, une admiration démesurée ci moom en fait. Bon, rawatina nag su fekkee ne jaarale na la ci yoon woo xamante ne ci yoon wu gàtt gàtt wala ci diir bu gàtt la ñoom wàllu Yàlla diw doon def 10 at ci àll bi pour xam ko, yow ci diir bu gàtt nga koy xam, te fekk yaa ngi naan sa ndox mu sedd ak sa jus di lekk ginaar. Loolu zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Voilà.
Cheikh Baye, sëñ Massamba moo laaj, mu ne gis na xadratu Ibrahima ya bëri ñoo xam te ay muxaddam lañ te dañ koy woote woo. Léegi mu ne yow lan moo tax comme yooyu noonu woote woo ko? Bu dee ne daa mel ni question bi loolu la ci laaj.
Bon, xam nga, Muqaddam li koy def nit mooy am lijaasa. Bu fekkee lijaasa kese la, man am naa ay lijaasa yu bari. Am naa lijaasa ci loxo Cheikh Mahi Cissé, am naa lijaasa ci Maulana Chérif ci ay yoon yu baree bari. Maanaam lijaasa yi gën a kawe ci tarixa beeg ci faydu bi am naa ko. Waaye nag ginnaaw boo amee lijaasa ba pare, vocation bi, ndax yow da ngaa am vocation toog dajale ay taalibe, wala da ngaa am vocation liggéeyal Yàlla ci beneen anam? Choix la, choix la. Man awma vocation toog ne damay dajale ay taalibe di woote ay gàmm ak ay zikar ak yu kenn xamul. Wax dëgg Yàlla, awma vocation boobu. Dinaa joxe werd nag, dinaa joxe tarbiya, dinaa xamal nit Yàlla, dinaa nangam, dinaa nangam. Waaye nag su paree na dem ci lay jëriñ communauté am, na dem ci lay jëriñ réewam. Benn jour mas naa ko wax ci sama benn live, nit ñi di reetaan, ma ne leen man su ma demoon sax ba Yàlla nattu ma, ma dajale ay taalibe, dinaa leen jagleel benn bis boo xam ne ci semaine bi ay jeu d'échec ak ay Rubik's Cube la ñuy appliquer ak ay mathématiques, plutôt que toog di waxtu yoo xamante ne laa yusmin wala yughni min juu. Parce que jàpp naa ne defar qualité ci nit moo ëpp quantité. Man je suis pas d'accord ci yu baree bari ci yenn muqaddam yi di doxalee, ndax jàpp naa ne folklore bi daf ci ëpp. Ça n'a absolument rien à voir ak li Baye Niass doon doxee. Man Yàlla daf maa dimbale, xaw ma Baye à travers ci biti, dama koo xamee ci biir. Voilà, fi ma juddoo ak ni ma màggee ak ni ma yaroo. Imam Hassan moo ma tudd, ça veut tout dire. Kër Cheikh Mouhamad Nazir laa juddoo, ça veut tout dire. Te Yàlla daf ma dimbale, dama am accès ci yenn document yoo xamante ne ni nit woote na fi ba am fi 1 million taalibe te xëy na amul accès ci document yu mel noonu. Bu dee secret d'état la, ma ne la ay document ultra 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 confidentiel. Loolu daf may permettre ma xam dëgg-dëgg lan moo nekkoon mission wu Baay ak jubluwaawu Baay ak naka laa war a représenter loolu. Kon sama mission mooy, wala sama jublu, sama objectif mooy fexe ba ku xamul woon Baay, soo ma xamee nga bëgg Baay ci man. Du ma forcer kenn nag mu bëgg ko, ndax loolu Yàllaa koy def, mais dinaa fexe ba kenn du yab Baay jaaree ko ci man. Waaye nag kanta dajale nit ñi fii woote def nangam, yenn yi exploitation lay gën a niru ak ay folklore ak nangam ak nangam, te mën naa ñàkk, mën naa ñàkk. Mën nañoo liggéeyal Baay ci beneen anam nag. Du ma critiquer ñi koy def, xëy na am nañ seen jubluwaay. Mën naa critiquer fond bi wala yu mel noonu parfois, mais bu fekkee def muqaddam la daal, lijaasa mooy def nit muqaddam, mooy ku ñu jiital rek nga am autorisation joxe la ñuy joxe ci ndigal lu wér. Waaye kanta di def ay sponsoring, damay organiser journée sëñ Adama Africano wala journée sëñ Ceddo Murid, bind ay carte soutien fii, woote fii, woote fii, wax dëgg Yàlla loolu du sama objectif.
Macha Allah. Beneen bi ci topp, xam naa fekkoo ko fi woon, dama ne maanaam nit ki bu toogee di waxtaanee Baay, bu ñëwee ba ci turam rek ne Maulana Cheikh Ibrahim, mooy koy wax ne ko loolu neex gim neex ci nopp ak Baay, maanaam bëgg gi ko nit ñi bëgg, maanaam lim neex a bëgg gi ak booy tudd turam ni sa xol bi di seddee. Man dama ne leen man su may wax si Baay, bu may demaat di tudd turam naan Maulana Cheikh Ibrahim, Maulana, jubluwuma ci leen lu dul puukarewu laa ci judd, ndax tudd gi ni muy neex a tuddee. Loolu noonu yow lan nga ñu ci mën a wax?
Non, mais xëy na barke yonent bi moo rogaat ci moom. Xam nga Baye dafa am benn xasidaam, daf ciy julli ci yonent bi ba ne: "Yow Yàlla, maa ngi julli ci yonent bi julli goo xamante ne biha atalazzazu", maanaam ci tudd gi may tudd yonent bi, julli ci moom, dama ciy bànneexu. Xëy na barke googu nag, ndax yonent bi ku ko xëyal mu gontul la, kenn du ko liggéeyal ci naaj bi mu lay fayee naaj, ker la lay jox. Léegi nag bi mu demee ba yonent bi nangul ko loolu yëpp nag, te Yàlla, yonent bi jàngaloon nañu ci xadisul qudsi ne jaam bi su demee ba Yàlla bëgg ko, Yàlla dafa yéene ci biir malaayka ne leen: "Sama jaam diw bëgg naa ko, bëgg leen ko." Jibril daal di yéene ci asamaanu jël bi nangam ak nangam, ba comme ni ngeen xamee xadis bi rek. Donc Mawlaana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, wala nga ne Baye Niass radiallahu anhu, wala Cheikh Ibrahim Niass, li la koy bëggloo ak li muy neexee ci sa xol bi mooy fierté bi ngay am d'abord ci niveau yu bari, fierté bi ngay am ci ne kii doomu Sénégal la, doomu Siin Saalum la, der bu ñuul la comme yow, mu réaliser li mu réaliser ci temps bu gàtt bii nii. Baye Niass tey bokk na ci, waxuma la jullit, waaye doomi aadama tout court individuellement bu ëpp ñu ko topp ci kaw suuf. Boo jëlee de façon individuelle, Baye bokk na ci ñi ëpp ñu ko topp ci kaw suuf. Lii c'est une responsabilité bu ngand ngand. Maanaam xam nga Donald Trump dañoo wax ne kat 73 millions, xaw ma 74 millions de personnes ñoo ko votel ci deuxième mandat bi. Baye moom kenn taalibe mi ëpp nañ 70 millions ci àdduna bi, ndax Nigéria kese on parle de 50 millions xaw ma. Bon, bu ëpp na loolu.
Donc benn individu boo xamante ne sur le plan mondial, de façon individuelle, ëpp bokk na ci ñi ëpp lu leen topp. Lii c'est une fierté. Benn ñaareel bi, topp gi mu nekk ci dëgg itam, nekkul topp ci ay naxante, nekkul topp ci ay business, nekkul topp ci jaay drogue, nekkul topp ci njublang wala ci àdduna, topp ci Yàlla. Maanaam nga gis un Singapourien wala un Malaisien wala un Chinois boo xam ne danaan teg bu statue di ko jaamu, mbootu bàyyi dugg ci moom ba tey dafay wax laa ilaha illallah, di jàng Jawharatul Kamal, bay dóor jëm ci suuf di jooy. Sëñ bi, lii ma lay wax ni man maa ko dund en fait. Ñu xam Singapour xam nañ la fa Cheikh Mahi Cissé radiyallahu anhu def. Maanaam am na ay Chinois yoo xamante ne ni man bi may xamante ak ñoom ay xërëm lañ doon jaamu, tey dañuy wax laa ilaha illallah, di jàng salaatul fatih, Jawharatul Kamal, bay dóor seen jë ci suuf di jooy. Sëñ bi, ku mën a toj xol yu mel noonu, te toj xolu di nit moo gën a jafe ci lu Yàlla bind, moo gën a jafe toj montagne granit. Nga xam ne kon am na mbootu Yàlla bu ci nekk, maanaam du neen. Law anfaqta ma fi l ardi jamian, comme nan la ko Alquran waxee, wa allafa bayna qulubihim, law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin Allaha allafa baynahum. Maanaam fexe ba ay xeet yoo xamante ne yu noonu woon lañ. Jëlal Nigéria kese, nga xam ne Ibo yi ak wala Awsa yi ak Yoruba yi daanuñu laalante, comme ay xaj ak muus lañ menoon. Bàyyi fexe ba dëppale leen ba ñuy mayantee soxna, ba ñuy amantee doom ci seen biir. Sëñ bi, ba tey jii suñu dajeewee doo xàmmee kii Yoruba la, kii Awsa la, kii Ibo la, kii Dagumba la wala kii nangam la. Maanaam bàyyi rek ngay gis, chehu chehu rek ngay dégg. Sëñ bi, ñu ne la loolu ki juddoo Tayba fii diggante Sine Saalum, Tayba ak Kosi, moom moo def loolu ci laps de temps. Maanaam tey soo demee Singapour doo xàmmee malais bi ak chinois bi ak indien bi, ñoom ñëpp dañuy dajaloo ci benn zaawiya toog, li leen di tëkke mooy salaatul fatih, jawharatul kamal, laa ilaha illallah. Sëñ bi, ku def loolu, ñu ne la Sine Saalum fii la jógee ci ay toolu gerte def loolu. Maanaam ba Taïwan tey ji am na ay taaliba yu fa nekk, seen nga xam ne c'est des Taïwanais de souche. Donc yooyu noonu yëpp soo ko gisee da ngay am déjà un sentiment de fierté ak sant Yàlla. Waaye itamit soo xamee nit ki ci bindam, xam xam-xam bi fi mu tolloon, da nga koy bëgg passionnément bu dee ku bëgg xam-xam nga. Waaye nag leneen li mbootu Yàlla la, soo xamee li mu représenté. Bayda anni abdul hadratil ilahiyya lam yastariqani gayruha. Bàyyi nee na man jaamu pays Yàlla bi laa, te dara takkut sama buumu njaam lu dul pays Yàlla bi. Wax ju foor la. Boo xamee ni mu taxawee ci xadaraat yi, parce que ñun li ñu jàpp en tant que taalibe Baay, bon, Baay dafa am Baay aspect zahir, mais dafa am xaqiqa Baay loo xam ne dépassé na Ibrahima mii. Sànq maa ngi la dégg yaa ngi wax wax ju am solo ci Muhammad ibn Abdullah ak Muhammad Rasulullah bi gaa yi doon gis. Bon, boo naanee tuuti ca la gaa yi di naan, di nga xam xaqiqa bi dépassé na Ibra mii nii gaa yi doon gis, wala Ibra Asta wala Ibrahima ibn Alaaji Abdullah, dépassé na ko. Wasal abdu fanin laysa fihi baqiyatun wa ma huwa illa al Mustafa lil munaqili wa ma huwa illa Ahmadun wa Muhammadu wa ma huwa illa ma wara al aqawili. Sëñ bi, lii soo ko firilee ab salafiste mu génne la ci diina ji. Falaw sawwaruni fi lxaqiqati lam yaraw siwa shaxsi mahbubin bihi natamattau. Lii soo ko firilee ab salafiste mu génne la ci diina ji. Voilà, huwa al abdu xaqan wal anaamu abiduhu. Lii soo ko firilee ko da lay génne ci di. Bref, donc boo xamee bàyyi boobu noonu ba pare, da ngay mënoo lu dul am cofeel googu ci moom, mënoo lu dul am cofeel googu ci moom. Wallazi laa yuqaalu laysa yuqaalu, luñ mënta wax nag kenn mënu ko wax, da ngay boole li la neex ak li la neex rek noppi. Jërëjëfee Baye.
Léegi Seydi Cheikh Baye, sama beneen question.
Macha Allah, barakallah fiik.
Question bi fi mu jëm mooy ndawu tey ci faydu bi. Dafa am ndaw ñoo xam ne tey nit ñi dañuy sàkku si ngir doon si ay taalibe, ba foo leen fekk jëmmi taalibe la ñu doxee. Waaye bëri na ndaw yoo xamante ne nii tey ci faydu bi, maanaam jëmmi xilaafa la ñuy doxee. Maanaam tey par exemple tey bu Pape Mahi doon ñëw tey duñ ko may dara. Tey boo tegoon ab siège tey bu Pape Mahi yéegee wala protocole bi yéeg sax ñoom ñu dem toog ca tey. Maanaam ndaw ñooñu tey boo amoon loo leen di conseil ci diggante nit ak nu mu war a mën a toppee sëriñam, ban conseil nga leen di jox, genre MC gi ak genre Hamid gi?
Xam nga Maulana Chérif Ibrahim Saleh radiallahu anhu, ku xam Chérif yooyu yaay xam valeur wax ci ma bëgg a wax. Chérif tey bokk na ci ñi ëpp xam-xam ci àdduna bi, ci monde islamique bi, bokk na ci ñi ëpp lu mu bind, mooy premier borom xam-xamu xadis incontesté ci àdduna bi tey. Maulana Chérif dafa mës a dem Tchad, Ay millions yu nit ñoo ko fa topp. Mu dem ci benn juma, ay junne junne nit dajee fa, julli àjjuma ba pare di def waxtaan. Gars yi di am ñuy poser question, mu am benn waay bu jóg poser ko benn question, ne ko dañoo jot fan yi ay question yu bari, waaye yooyu ñooñu yëpp question yi dañuy wax ne dangaa commencé woote sa yëfu bopp, da ngay woote xalifa Yàlla, da ngay nangam, da ngay nangam. Bi micro bi ñëwee ci Chérif, mu noppi ba mu yàgg, mu ne leen: man duuma taalibe Baay. Wax ju foor la. Mu ne leen taalibe Cheikh Abul Fathi la, Cheikh Abul Fathi taalibe Seydi Ali la, Seydi Ali mooy taalibe Baay. Maanaam mu ngi leen bëgg a wax ne ak fu ma mën di toll mataguma nekk taalibe Baay selon man. Man taalibe Cheikh Abul Fathi laa ba léegi. Cheikh Abul Fathi taalibe Seydi Ali la, Seydi Ali moo mat a nekk taalibe Baay. Xam nga kooku bu dee foofu la jàppee boppam, kooku xalaat toog naan day jàppee boppam ay xalifa Yàlla ak ay xalifa Baay ak ay moo wuutu Baay ak moo doon Baay, ay Baay jeexal nag nangam nangam. Ku xam Chérif nag mooy xam valeur wax ji. Bu ngeen xamul kan mooy Chérif, tàppe leen turam léegi ci internet bi ngeen gis kan la. Kii wax lii bokkut ak benn Cheikh Baay buy toog fi Dakar jënd benn 10 mètre Getzner, ñaw ci ñaari dara wala benn dara genn wala taxaw di xàppitu benn dénki mel ni kuy bëgg a dee. Kii wax lii mooy ki bind lu mat junney téere, ñi mool ci lu ëpp 500. Mooy kii dem jaamiul Azhar wala jaamiatul Azhar wala kii dem ci Ligue islamique mondiale yi, boroom xam-xam yëpp di summi seen kaala yi di ko déglu. Kii mooy Chérif, moom moo wax lii. Nekkul koo xam ne benn turu Yàlla lay am ci benn adat bu ñu ko jox, mu dugg xalwa, benn jinne feeñu ko, mbéj ko, bopp bi jaxasoo, mu génn fii di naan xorom pole ak kii basaabu diwtiir. Gis nga, dafa am yoo xamante ne ay caaxaan la. Man de, man personnellement jàpp naa ne nekk taalibe Baay lim la mën a jëriñ ci àdduna ak ci àllaaxira, woote mënu la koo jëriñal. Képp koo gis muy woote di kii, wallahi àdduna la bëgg rek ak jëriñoo nit ñi. Ndax li muy woote noonu, xoolal Oustaz Barham Diop yeggoon na fu ko raw, musu koo woote. Oustaz Barham Diop yeggoon na foo xam ne Baay moo koy yebal ne ko demal wuutuma place sàngam, musul woote lu dul ne taalibe Baay la ba 2014 bi muy wàcc liggéey. Looy mënti woote, Imam Hassan Cissé mi bàyyi jël plumam ne ko yow dénk naa la sama jumaa ji, yaay ilimaan, mu jiite jumaa jooju 26 ans, kooku yegg na foofu, am na accréditation Baay, musul woote lu dul ne taalibe Baay la, jaamu Baay la. Sëñ bi, lii ku mu doyul, Mawlaana Chérif bi ma leen di wax nii, Baay dafa ñëw ci benn téere bu Chérif bindoon, Baay tëjoog moom ci néeg plus de 2 heures de temps, ñoom ñaar képp ak Yàlla. Li ma lay wax ni Chérif moo ma ko nettali ci làmmiñu boppam. Bi ñuy génn ci salle bi, ponkal yépp a ngi toogoon foofu, ñoom Maalam Sani Kafanka, ñoom Maalam Tidiane Ousmane, ñoom Maalam Atiku, ñëpp ñu ngi toogoon. Baay téye Chérif génn ba ci ñoom ne leen: balagal banuuna ila maqaami abihim fa taahaba al abaau li tirxaali. Ku bàyyi wax ci moom lii ba léegi, moom mu naan la matagul a nekk taalibe Baay, taalibe Cheikh Abul Fatih la, Cheikh Abul Fatih taalibe Seydi Ali la, Seydi Ali mooy taalibe Baay. Waxuma la Mawlana Chérif, taalibeem nga xam ne kenn kese la ci taalibeem mooy Ibrahim Maqari. Actuellement moom mooy imaamu central mosque bu Nigéria. Ñooñu bu ñëwee ci pays baay bi, bu ñëwee Medina, dañuy sumi seen i daal di sumi seen baxana. Yow nga ñëw Dakar fii, benn ceddo murid ñëw seesi la, nga bindal ko benn xaatim, mu jox la benn 500 000, loolu jaay la, nga taxaw naan yow yaay xalifa Yàlla. Maanaam yabaate dafa bëri ay façon ak yàqule. Yàlla nañu ci Yàlla musal, parce que yenn ay yàqule la. Xoolal, demal Gaana, ki fa nekk chief imam tey muy Cheikh Ousmane Sharubutu. Sëñ bi, demal nga xool mbindeef moom rek, nga jàngat dundam, nga jàngat taarixam. Waxuma la baay wala doomu baay yu mag yi de, surtout baay su fa demee, Cheikh Ousmane Sharubutu ñaari loxo la koy nuyoo. Wootewul dara lu dul ne nekk taalibe baay. Donc sur le plan stratégique rek, dafa baaxul, dafa jekkul, dafa yellul ab taalibe yegg ko fenn ci Yàlla lu dul benn kannage wala ñaari kayit yoo am ak ñett xaatim yoo mokkal, benn musallas ak benn murabba ak ñaari turu Yàlla yoo dajale, nga xam ne mokkaloo ko sax bu baax, xëy na bu dammee doo ko mën a xam, nga taxaw di woote. Am ñoo xamante ne xuus nañ géej yooyu noonu yëpp, jaar ci pays yooyu yi nga foog ak yi nga foogul ak yi nga xam ak yi nga xamul yëpp, teewul ñu gën a nekk taalibe. Beneen bi mooy ñàkk xam li nga am la finalement, ndax baay bi mu xamee li ko Yàlla dénk ci Cheikhu Tidiane, mësul jéem a woote lu dul nekk taalibe Cheikhu Tidiane.
Xam nga, bu ko neexoon mu jël yoonu boppam, bàyyi li mu defal tariqa cheikh. Maanaam bu ko neexoon mu ber yoonu boppam, am mbiru boppam. Mais ba muy génn àdduna, wasiyaam bi mujj bokk na ci lam ci dénkaane: alaykum bil awraadi tijaaniyati fa innaha kanzun lil ahyaai wal amwaati. Comme la nga xamante ne moom la njëkkoon na bind itam, nasihatu minni ila ixwaani faltumsiku tariqata tijaani tariqa mahdil fadli wa ridwaani. Donc woote yi ak diirante mbagg yi ak kaala yu rëy yi, kurus yu ngand yi, wallahi àdduna kese la, àdduna kese la. La preuve mooy xoolal ñoom ñuy woote noonu yëpp, seen mbir yi fu mu yem. C'est circonscrit ci benn koñ wala ci benn angle wala ci benn département wala ci benn dëkk, jeex na. Maanaam boo génnee fii jéggi frontière yi, kenn xamu la, loolu say taalibe yoo xamante ne yaa leen fayal immigration, ñu dem toog foofu di la fa xaar. Par contre, jëlal ku mel ni Cheikh Tahir Bouchi, jëlal ku mel ni Chérif Ibrahim Saleh, jëlal ku mel ni Cheikh Ousmane Char Boutou bi ma la wax, nga xam ne dafay jéggi frontière yi, dem ay des milliers de kilomètres, fekk fa ay taalibeem yoo xam ne ay autochtone lañu. Te kooku moom mooy woote ne moom taalibe la. Rafetul. Nit bu la lekkee alom na ko gërëmee coy. Maanaam ñun jàpp nañ ne xam Yàlla gi ñu xam Yàlla, ci buntu bàyyi la ko Yàlla jaarale. Bu dul woon ak bàyyi, mën nañoo dee ci réer, nekk ay mahjub. Kallaa innahum an rabbihim yawma izin la mahjubun summa innahum la saalul jahim. Mënoon nañoo dee ci nekk ay majzub, am xam Yàlla ak téere yi kese, yajibu lillahi al wujud wal qidam kadal baqa ghina al mutlaq la wa xulfu, di mokkal di tari di dem rek, te doo mos mukk cafka gi. Léegi yow ki la dimbale ñëw dogal la kiiraay yooyu yëpp, ubbil la bunt yooyu ba ne la ha anta wa rabbuka, kooku leneen loo ko fayee lu dul nekk taalibeem, tu es ingrat, tu es ingrat. Dëgg la nag, léeg-léeg taalibe bu nekk mën naa am vocation wu jot maqaama, waaye maqaama kan ngay jot ak maqaama lan ngay jot? Ndax maqaama ki la yóbbu moom ngay diiranteeg mbagg ci àdduna fii rek. Buñ la falee premier ministre, ngay lor ñëpp fauteuil président bi, ñu tuddee ko dualité au sommet de l'État. Suivez mon regard. Toute ressemblance à une situation n'est que pure coïncidence. Rawatina nag ci wàllu Yàlla, am na maqaama yoo xam ne sufiyanke dañuy wax ne képp ku woote woo maqaama budul dëgg ci moom, danañ la teg nattuy maqaama boobu yépp ba pare tëjal la buntu maqaama boobu, doo ci mës a toog ba ba ngay dee, xañ la ko ba faaw. Kon c'est très dangereux, très dangereux. Et jàpp naa ne ku xam dëgg-dëgg lan mooy ak cëriñ, wallahi nekk taalibe moo ko gën foofu, te moo ko gën a neex, moo ko gën a noppale itam. Du tee nag bu la Yàlla dimbalee boole la ak ñoom ceddo murit ñu nekk say mbokki taalibe, ngeen ànd jëm ci Yàlla. Bàyyi dafa daan bind sax ay taalibeem lettre naan leen: suxbatuna fillahi wa naaji minna yaaxuzu bi yadi axi. Suñ àndoo ci Yàlla la, suñ kàndoo gi ci Yàlla la. Ki njëkk a mucc ci ñun na gestu mbokkam, jàpp ci loxoom. Kon duwul aristocratie boo xamante ne da ngay toog nekk buur, gaa yi nekk say dag, waaye kàndoo la ci Yàlla. Léegi nag kàndoo ci Yàlla googu noonu, il faut que nga xam ne am na ku la jiitu, nga nangoo topp ci kawam, am na sa wasila, nga nangoo nekk ak topp pour continuer di jot madad yi nga xamante ne moom nga daan jot. Bu dul loolu, ñu tëjal la buntu madad yooyu, seytaane ubbil la ay buntam, di la sotti ay xuraafaat, ngay wax di jaxase di dem rek. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax ndaw ñi nañ gën a góorgóorlu. Gis nga li bàyyi dénkoon taalibe yi ci commencement ba mooy xam-xam. Lu ñu war a jàng la. Soo mënee jàng astronomie, demal nga jàngi ko. Soo mënee jàng intelligence artificielle, demal nga jàngi ko. Soo mënee jàng informatique, demal nga jàngi ko. Kenn forcé wala ne la demal nga jàng téere yu xonk yi toog di wax ay waxu majalicien. Soo mënee jàng xadis, demal nga jàng ko. Soo mënee jàng tafsir, lu la Yàlla may daal, loo xam ne yow tu peux exceller là-dessus, demal nga def ko. Sauf que fexeel ba lépp looy def nga maîtriser ko et nga def ko de la manière la plus parfaite possible. Yow loolu mooy sa xidmal baay. Tey jii suñ mënoon a am ay génie yu mel ni Elon Musk, maanaam loolu mooy xidmal baay pour ñoom. Seen xidmal baay du doon dem di wekkoo kurus di wax ay waxu dof. Soo mënoon am ay multimilliardaires yu mel ni Dangote wala yu mel ni Bill Gates, loolu mooy xidmal baay pour ñoom. Say xidmal baay du nekk dem guddi ajuma bu nekk nga dem toog ci daayira yi di tànqal nit ñi ci koñ bi. Maanaam il faut savoir kenn ku nekk lan mooy sa priorité ak sa fardu kifaaya, yow fan nga ko war a gérer. Donc xam-xam moo jiitu. Ginnaaw xam-xam boobu, istiqaamatu, njub, fexe ba fépp foo nekk nga représenté fa bàyyi dignement, ba su la fa bàyyi bettoon doo changer toogaay, doo changer waxin, te ku xamul bàyyi sax su la gisee naw la. Imam Hassan dafay nettali mu ne dafa mës a dem Congo, mu am ku ko dalaloon.
Pour ay lijjanti yu fa doon defee ba temps bi mu fa waroon a duré jeex, mu war a dem. Waa ji ko
Tapote leen live bi waaye tapote leen live bi mu jóg ngir Yàlla. Live bi neex na de.
Waa ji ne ko toog nga fi bay dem te waxoo ma fi nga bokk, waaye ak lu mënti xew daal xam naa ne fu baax nga bokk. Maanaam imaam toog na fa ba séjour am jeex, mu war a ñibbi, wax ko ne moom sëtu baay la wala taalibi baay la wala nangam, waaye daf ko ne ak lu mën a xew xam naa ne fu baax nga bokk ndax ki la yar. Kon ginnaaw xam-xam bi nañu am njub, nañu am yar, nañu nekk des dignes représentants comme ni Baye nekkee woon un digne représentant wu yonent bi. Maanaam Baye xoolal photom rek, photom doo ko gis mu ko xeeb yonent bi ci moom. Déglul ay kasetam, mën ngaa déglu lu ëpp 100 kasetam yoo xam ne benn bokk ci ak moromam, doo déglu kasetu Baye mukk di xeeb yonent bi ci moom. Parce que daf ne la dama koo bëgg ba niroog moom, ahbabtuhu hatta uraniya kuntuhu, dama koo bëgg ba nekk ko. Kon yow tamit fexeel nga bëgg Baye, bëgg gi ngay bëgg nag fexeel ba nekk Baye ci waxam ak ci jëfam. Lii lañ la laaj, mais duwul nga toog naan yow yaa ko doon nag, yow yaa yor xilaafa gi, yaa yor nangam. Bon, maintenant nag am na loo xamante ne entre taalibe la, xilaafa xaq yu ak xilaafa xalq yu yooyu ay détails la yoo xamante ne voilà, laa yusmin wala yughni min juu. Mais daal nañ gën a góorgóorlu ci jàng, ci njub ak ci liggéey, ci liggéey incha allah, yàlla nañ ci Yàlla dimbale, ak am yar surtout ci ki nga xamante ne moom la Yàlla jiital. Maanaam sa sëriñ toog ngay toog ci kaw di jaay ngandal kaala, di xulli bët, di def yu kenn xamul. Da ngay gis ministre bu ñëw wala benn autorité bu ñëw, yéen bu ngeen waree jëmmal seen kilifa, yéen yéenay toog di diiranteeg mbagg seen kilifa, ngeen foog ne boobaa moom dana leen respecté ba respecté waale seen kilifa. Yéen ñëpp lay boole xeeb finalement. Kilifa dañ koy jëmmal. Et comme ni nga xamee ne état protocole ni ñuy jëmmalee président, kilifa nun nga ko war a jëmmalee, ne serait-ce que pour faire respecter li nga doon ak li nga am. Ndax li nga am soo ko respecté wul, soo ko jëmmalul, kenn du la ko jëmmalal. Yow yaa koy njëkk a fonkal sa bopp balaa keneen di la ko fonkal. Man du ma toog ak sama sëriñ di sol ay mbaxana di xaabar xaabar ci kanamam mel ni kuy bëgg a dee. Su ma mënee poñe sama mbaxana wàccee ko ci suuf, noonu lay def. Su ma ko mënul, bu toogee ci kaw ma toog ci suuf. Voilà. Su ma fa jugee nag feneen fu ma dem représenté ko fa, su jaree toog ci kaw arrache ma toog ci kaw arrache bi ferenkulaayu, ndax sama sëriñ laa fa représenté. Mais su sama sëriñ teewee moom ma wàcc ci suuf. Mais taalibe léegi moom macha allah, li Yàlla xam doy na, parce que dañuy am benn aadama africano buñ kottu à côté di ko gëmloo monts et merveilles, donc duñ bëgg image boobu détérioré wu mukk. Moo tax dañuy dajeeg seen sëriñ sax léeg-léeg di ko diir mbagg. Yàlla baax na.
Boo toogee ci bo abal xel même daa am lu ma bëgg a laaj, waaye jàppale ma ko ci rek wala.
Cheikh Baye lu muy gëddee ni mel ni kuy wax ak ay doomam gaan fii ñëpp a fanaaw de waa yow.
Yàlla xam na ni gëdd gëdd, est-ce que du dama añagul moo tax.
Boo toogee aras daal nga fa jaaxaan rek waa kii.
Jabel demal boobu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Su ngeen mayee rek ma bokk ci ngir Yàlla tuuti rek. Maa ngi jéggalu nag.
Xaar, may leen ñu konne fi Comme dañoo am lu jafe, may leen ñu konne balaa xaal wee dagg.
Maa mujj ñëw.
Comme fi mu toll nii moom yéeg na moom, nan yéeg fekk ko wax ak moom rek.
Non, dama bëgg a laaj Cheikh Baye benn question rek soo ma may, moo tax ma dugg. Dama ko bëgg a laaj benn question rek ma boole ko ci.
Tafaddal.
Cheikh Baye, maa ngi lay nuyu. Sëñ Thierno, maa ngi lay nuyu di leen ziyaar yéen ñëpp.
Ñoo ngi lay fay, bismillah.
Waaw Mouhamad, maa ngi lay nuyu di leen ziyaar. Waaw, mais naa ko bàyyi mu mottal, amul problème, mu bëgguma yàq seen kii ndax fi mu tolloon def naa leen bàyyi rek mu mottal mu incha allah.
Konneel konneel.
Amul problème.
Demal demal demal.
Mën nga laaj toon continuer, ñun jàpp nañ fi ñu teewlu incha allah.
Waaw, maa ngi jéggal lu baax na ndax maa mujjee ñëw, mais dama xaw a kii tuuti rek. Ma ne sëñ Ceddu mi sax soxla woon naa ko ndax am na benn question mu ko laajoon keroog mu junj jotaguñu ci tontu. Waa Cheikh Baye, dafa am benn lu ma seetlu, man dama seetlu Medina Baye, man bu njëkk koo xam ne dañuy ne ci école Baye la jàngee wala madrasa Baye nga jàngee, soo waxee danañ xam ne kii fii la jàngee. Mais léegi dama gis mustawa bi te danil mustawa su waxee bokkut ak bu njëkk bi. Exemple léegi soo seetloo yow kër Baye, kër Mouhamed Nabi Niass nga yaroo, xam nga mustawa bi mu yoroon ci wàllu jàng alquran, nga gis ku fa doon génne rek su njëkkee su waxee rek dañ xam ne ki la jëm. Mais léegi damay seetlu même taxayarat al ahwal, la adri ma huwa sabab, al mustawa laysa ka saabiq, ma adri ma loolu rek laa bëggoon yow yaa nga fa. Mais léegi daal am na différence ndax dañu yàkkamti teel a tey ci kurus bi pour soxlaay oto, wala njàng mi moo meloon woon ni meloon bu njëkk, maa huwa sabab? Loolu rek laa bëggoon kii, bëgguma dagg sa wax, mais loolu daal dafa am na dafa ma intéressé daal ça fii taxayuraat kathira marra.
Voilà, loolu rek laa bëggoon laaj ci incha Allah. Maa ngi gërëm, maa ngi leen gërëm. Sëñ Ceddo, danaa ñëwaat ci yow nag. Am na question bu ma la tontu keroog, tontoo ma ko, bu ma laajoon nga laajoon keroog. Voilà, Cheikh Baye, jërëjëf.
Bon, Seydi, maa ngi delloo ziar bu baax. Like su wàccuwaayu mustawa bi ak yu mel noonu, xëy na li ko waral ay kii yu bari ñoo ko concours de circonstances yu bari la. Bi ci njëkk mooy àdduna xat na, temps bi gaaw na, te nit ñi amatuñu jotu jàng, amatuñu jotu toog yaru topp sëriñ ba am ngërëmam. Te loolu lu ci am solo la. Yonent Yàlla Moussa, ba muy toll ba muy nekk yonent sax, teewul ci la ko Yàlla yebal pour mu dem ci Xadir. Donc gis nga patience ak haza firaqu bayni wa nan la ko waxatee woon sax, wa kayfa asbiru qaala innaka lan tastati ma'iya sabra wa kayfa asbiru ala ma lam tuhit bi innaka lan tastati ma'iya sabra. Maanaam pour nga yegg fa nit ñi yeggoon dafa am sabru bu mu laaj, musaabara ak murabata. Yaa ayyuha allazina amanu sbiru wa saabiru wa rabitu. Voilà. Léegi nag xëy na jamono gaaw na, ku nekk yàkkamti naa tabax kër, ku nekk yàkkamti naa dajale ay soxna, ku nekk yàkkamti naa am ay iPhone, ku nekk yàkkamti naa am ay millions. Donc amatuñu jot boobu noonu dem ci tool yi, wala sax même boo dematul ci tool yi nga topp sëriñ ba am ngërëmam wala yu mel noonu. Da ngay gis bu njëkk ba par exemple ñi daan, bon, lii du aspect mbiru Baay, mais de façon yu globale, ñi daan liggéey turu Yàlla, ngay gis nit koo xam ne benn ceddo murid dafay sonne benn turu Yàlla ba toog ci der ba der bi bënn, tur bi wuyu si ko. Mais léegi benn jebel soo ko joxee benn tur mu liggéey ko 4 fan, waxuma la 7 fan de, 4 fan rek, su amul appel bu ko dig million mu ne ah, tur bi baaxut, daal di sànni. Donc musaabara boobu daan am ak murabata boobu amatul. Loolu benn la. Boo ko jàngalee benn téere, maanaam amatul jot toog topp téere bi xarfan bi xarfin ba mu jeex, wala benn thématique mu jàng ko ba mu jeex. Waaye bu jàngee ñaari chapitre jàpp ne comprendre na téere bi, dem laaj Chat GPT mu résumé ko, mu ñëw commencé toog dajale ne dafay woote. Léegi loo ci gis, ñu ci bari ci ñoom soo leen sante waxtaan, ay cassette la ñuy dem déglu, fexe ba mokkal li cassette bi wax rek, ñu ñëw répété la ko. Maanaam amatuñ benn innovation intellectuelle bu ñuy mën a génne ci seen xel yi, seen yuur yi mënatul yëngatu. Bépp masala boo leen laaj, bu fekkee amul benn cassette bu ci wax, amatuñ luñ ci wax ñoom, parce que xamatuñ sax naka la ñuy defee recherche. Donc on ne cherche plus l'excellence, on cherche juste la redondance. Et on est dañuy jaawale vitesse ak précipitation. Loolu bokk na ci liy expliquer yenn mustawaawu ñenn ñi. Du rek kër, du rek ci xadara Baay, mais ci xadara yu bëree bëri, wala sax ci àdduna bi de façon globale. Ndax tey da ngay xool école.
Question bi ma bëgg indi nii xaw naa laalaaleeg loolu mooy problème bi, mooy maanaam comme li Baye doon wax naan jàng leen ndax bu ngeen jàngee dina tax ngeen def nit ñi ay nit. Ñu gis Baye ñi nga xamante ne nii jaar nañ ci loxoom, ku mel ni Barham Diop ak ñeneen ak ñeneen, suñu waxee ñu yéem lislaam, yéem monde bi ci loo xamante ne Baye moo leen jaar ci jaaralu boo xamante ne bokkut ak tey ñi nga xam ne tarbiyu majaalisee la ñu wax. Ba tey benn Xaamidul Fuuti yu min jël di ko jàngal, dañ naan ko tey Baye ba mu demee Chine daa jël Baraam Jóob kii ko Baraam Jóob di làkk sinuwaa ci sanseeg genre yooyu noonu, ak Baye ni mu doon tarbi ak tarbiya tey yeeg yooyu noonu. Loolu dama bëgg nga dugalaale ko ci question bi rek, yóbbaale ko incha Allah.
D'abord gis nga, jàng leen ngir ngeen def nit ñi ñu nekk ay nit. Maanaam wax gënu koo dëggu en fait ci anam yu bari. D'abord soo jàngee, soo déggee benn ceddo murid saadix bu wax dara, doo taxaw naan ay arash la ko jëlee ak nangam. Da ngay xam ban téere la liir, wax ji ban téere la nekk. Comme oustaz moderne mu ñëw fii ne la kitaabu sirri am na ci benn téere bu tudd Talxiisul Xabiir, gaa yi nekk fii foog ne arash la oustaz moderne fanaan démb. Fanaanul arash, dafa liir téere yi génnee ko. Exemple. Donc soo jàngee loolu, premier aspect bi la pour nga def nit ki mu nekk nit. Bu waxee dara doo taxaw naan dafa naawoon arash, dafa fanaan ak Yàlla, ak dafa nekk yonent, dafa tëjal lii ak dafa def fii kenn xamul. Da ngay xam ne téere bi la ko jëlee. Boo jàngee xam ko, wax ju mu wax ci olof di nga ko mën a delloo ci ban xadis wala ci ban aaya alxuraan. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy jàngi leen ngir ngeen def nit ñi ñu nekk ay nit, mooy da ngay nite yow ci sa bopp. Boo jàngee da ngay nite. Am na yenn wax dof yoo xam ne ku jàng du ko wax. Oustaz Barham Diop radiallahu anhu, moom ci boppam laa dégg mu wax ne karamaat yi gars yi di wax nii lu ci bëri wérut, ba ci yiñ koy askan moom ak bàyyi. Waaw, gars yi dañoo dëgër fit. Soo moytu sax ñu ne la xëy na bàyyi daf koo def loo oustaz ba pare fàttaloo ko. Mais da boo jàngee soxlawoo propagande pour faire valoir ta cause. Li mooy première chance su jàng.
Soxla woo propagande pour faire valoir ta cause, ndax boo waxee dëgg, même su fekkee bruit bi bëri na, bu nit ñi dégloo dëgg gi danañ ko admirer par la force. Bàyyi soo ko présenté nit ñi na mu mel, yokkoo ci xorom, yokkoo ci kaani, ku Yàlla def leer ci xolam dana ko bëgg, même bu dul jullit. Présenté ko ni mu mel, soxlawul nga ci def ay maquillage. Donc façon gu mel noonu bokk na ci li lor ñu bari ci yenn taalibe yi, bañ foog ne affaire bi il faut nga ànd ceeg folklore pour mën a tiital gars yi. Il faut par exemple, il faut que sëriñ bi bu kaalawoo suba, yow tamit nga xëy kaalaw. Da ngay gis par exemple même Cheikh Mahi, façon bi muy solo. Man personnellement, man Cheikh Mahi mooy sama sëriñ, mais du ma toppandoo Cheikh Mahi ci ni muy solo. Maanaam loolu style am la moom, man soxlawu ma di ko ci toppandoo. Ni muy doxee, man soxlawu ma di ko ci roy. Man damaa am sama identité bopp. Léegi nag lim ma jàngal def ko ci man, ay soloog yooyu bokkut ci. Jikko la ma jàngal, jikko jooju su ma ko wanee nit ñi bëgg ko par la force. Yar la ma jàngal, patience la ma jàngal, xam-xam la ma jàngal. Loolu su ma ko wanee nit ñi bëgg sëriñ bi. Soxlawul may ñëw sëriñ bi sol na kaala, teg na ko ci kaw mbaxana bi, xaama teg ko ci kaw mbaxana bi. Suba sëriñ bi changé na mbaxana, commencé naa teg kolu arab yi, xaama dem defi loolu. Soxlawuñu loolu. Cheikh Mahi doo ko gis mu def fa kaala comme ni Baye daan kaala woo. Baye ñun ñëpp xam nañ style kaala mooy sànni cet bi ci ginnaaw. Man Chérif Ibrahim Saleh du ma solu comme ni muy solo, di teg comme kaala suday si yooyu noonu, teg kii bi, du ma ko def parce que soxlawuma loolu ci moom. Mais par contre boo bëggee gis jeexitalu Chérif ci man, làmbu ma ci wàllu hadis nga xool, boobaa di nga naw ki ma jàngal mbir moomu noonu. Boo bëggee gis jeexitalu Cheikh Mahi ci man, làmbu ma ci mbiru Baye nga xool, boobaa di nga gis jeexitalu ki ma nàmpal ci loolu. Et comme Baye tamit noonu la daan def ak taalibeem yi, maanaam style oustaz Barham Diop bokkut ak style Baye. Oustaz mënoon naa nekk fii, bu Baye kaala woo mu kaala, bu Baye solee ay ka mu sol ay ka. Oustaz rarement, ndax mus naa kaa gis mu sol ay ka sax, ay dara lay sol, léeg-léeg mu sol ay abaya marocain ñëw taxaw. Waaye boo ko lambee di nga xam kii ki ka yar nii du caaxaan. Voilà, daa mel ni xutbu zaman bu mag bi ñëw na sax, xalifa Yàlla bi, jant jamono, leeru àdduna laaxira, Seydi Ali borom.
Waaye balaa xalifa bee jël, man ba may nekk.
Gars yi nag, Cheikh Baye, nañu tàppatal live bi, ñu partage ko te may kër buñ ko mënta def, ñu fay live bi, ñun ñëpp dem ñibbi, dem seetaan football.
Ba may nekk daara ja, Cheikh Baye, am na loolu ñu doon naxee diw du daanu ndax ci sóoroolu Médina bi, sóoroolu jumaa ji lañ ko def, bu daanoo sóorool bi daanu. Maanaam genre wax yoo xamante ne nii ak yow ki ngay askanalee borom wax dëkk, borom dëkk boobu noonu wóotewul dara loo xamante ne nii jege na loolu ba nga mën a jël genre wax yu mel noonu di ko jëfandikoo. Ñu doonoon duñ gëmoon nag ñun.
Non, mais dañ ko daan wax ci Tyson, ah, dañ ko daan wax ci Tyson ak kii ak yooyu. Mais il faut savoir que bàyyi mbiram du ay fo ak ay caaxaan ba nga koy askane la loo xam ne ay fo ak caaxaan la. Bàyyi mbiram njub la, bàyyi mbiram xam-xam la, bàyyi mbiram leer la. Maanaam soo bëggee askanelee bàyyi dara sax, mën ngaa wax ne mbootu xam Yàlla du fi jugee. Bés bu fi jugee mooy ne bàyyi mbiram jeex na, parce que moom loolu la waxal boppam: wa ashkuru rabbi laysa sirriya aqiran fa asgaru atbaa'i unila fanaa wa ashkuru rabban alhama al abda rushdahu fa asgaru atbaa'i bari'un min ashirki. Maanaam moom loolu la garantil boppam: sama mbóot mooy sama taalibe yi, ku ci gën a tuuti ci ñoom. Sama taalibe nag la wax, ku nekkul taalibe moom boo dee soppeem kese nga xëy na yow bokkago. Ku ci gën a tuuti ci ñoom, mbootu xam Yàlla googu royaat na ci yow. Kon mu ngi jur jërmeelul. Loolu mën nga ko askane bàyyi, waaye ay sorol yuy daanoo ak ay micro buy fay ak yooyu moom ay caaxaan la quoi. En tout cas mbir mi lii la. Lii moo tax ngeen gis buur yeeg, président yeeg, nitu àdduna yeeg, nitu diine yeeg, boroom xam-xam yeeg, baadoola yi, ñëpp jublu ko. Moom waxoon na ko: xadamani la axraaru wala abidu, xadamani kazal muluk siidu, xadama nisaa wal wildaan wa xadama rijaalu. Donc waxoon na mbay gi ko Yàlla may, mu teg ko ci sant Yàlla, waaye loolu yëpp mu yokk ko yitte pour mu jëmale jaam yi ci boromam. Nee na moom missionnaire la boo xamante ne mooy genre boîte postale bu jaam yi di indi seen soxla. Wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: inni baridu rajaay, maa ngi nii taxaw ci sa kanam nag, waaye xamal ne man maay boîte postale bi nga xamante ne ci la jaam yi sotti seen soxla yëpp, indil naa la ko pour nga fajal leen ko. Voilà. Waaye bu ñu ko présenté ci beneen anam budul moom, wax dëgg Yàlla, léeg-léeg ñun ñooy gàccal suñu bopp, di gàccal image yu Baay, di lekk mënuñoo gàccal Baay, mais dañuy gàccal image yu Baay. Te bëri na ci jamono ji ñoo xamante ne dem nañ ba Suñ tuddee taalibe Baay, pour ñoom benn lasraarkat buy dagg xaatim la. Buñ tuddee taalibe Baay, pour ñoom benn waaye buy dem marché ti leen jënd ay béjjënu kooba ak ay xawma lan ak lan, ay bopp golo, ñëw taxaw teg moom bi. Lii gàcce la en fait. Maanaam aslan mbirum lasraar sax dafa bokkul ci mbiru Baay, mbirum ay xaatim ak ay dagg. Moo tax ñi xam-xam nañ Seydi Ali, je parle sous son contrôle, am na yoo xam ne duñ ko wax, mais maanaam pour nga gis yenn yi ci bind Baay sax daanaka mënta nekk, parce que njub la woote en fait, njub la woote, dëgg la woote. Ndax da ngay gis Baay muy takk yenn affaire yu extravagant yi ci ay kiyam. Xoolal ñi Baay yaral boppam, ñoom oustaz, ñoom imam Hassan, ñoom yooyu, ndax da ngay gis yenn affaire yi ci ñoom. Mais léegi dem nañ ba ku dem ba sa buntu àdduna réer la rek, nga dem jëndi 10 mètre Getzner, ñëw taxaw, dem fay benn 75 000, ñu defal la émission 15 45 minutes: damay faj góor guy gaaw a daanu, damay faj ndigg luy xasan, damay faj bopp buy métti, damay faj poqataan bu dënk. Lii ça n'a rien à voir ak mbiru Baay. Bon, c'est vrai que nag xoolal, dafa am fu jamono tolloon ci tasawuf ci àdduna bi, wala boog am na ay suuf yoo xam ne ci àdduna bi ñoom suñ ne baatin, ñoom pour ñoom mooy lasraar. Da ngay dégg sax ñu naan la Seydi Ali borom baatin la, mooy Seydi Ali borom lasraar la. Mais ci école Cheikh Ibrahim, ci école Baye Niass, moom su waxee xaqiqa wala su waxee baatin, moom lim ci jublu gën naa sublime loolu, gën naa kawe loolu, gën naa kawe loolu. Bon, léegi nag asraarul xuruuf yi, nu mu ko waxatee, arqa xaw ma raqmiyati, xurufi raqmiyati wala ismi nangam ak nangam ak nangam, yooyu daanaka voilà, comprendre leen lu ma waxut. Waaye du loolu mooy baatin ci école Baye, du loolu mooy xaqiqa. Bu Baye waxee xaqiqa wala xaqaayiq, du loolu mooy xaqaayiq ci école Baye. Xëy na nag boo demee ci école benn Seydi Ali wala benn Cheikh Baye, moom bu ne la lii xaqiqa la, mooy ne tur bi moom talsam la buñ daggee ci nangam, génnee ko ci nangam, istixraaj bi nangam, nga dégg mu ne la lii xaqiqa la. Foofu la tollu. Zalika mablaghuhum min al ilm. Waaye nag wa fawqa kulli zi ilmin alim, fawqa kulli zi ilmin alim. Moo tax nañu delloo siwaat xel yi. Te li waral loolu malheureusement mooy ba jàng jotee jànguñu. Maanaam nit koo xam ne bi jàng jotee jàngoo, bi jub jotee jéemoo sàkku jub, bi topp toppaate jotee jéemoo toppaate, parce que ku toppul duñ la topp, ku nanguwul toppaate kenn du la topp. Voilà, Baay dafa topp waay juróom, moom waxal na ko boppam: liggéeyal naa ko ni ministre bu loyal di liggéeyalee njiit, di liggéeyalee président, ba am ngërmandeel waay juróom. Bàyyi ñi mu jamono wanteel ci xulafaa Cheikhu Tidiane yi, xoolal lettre yi mu daan bindanteeg ñoom, ñoom Seydi Ahmad Sukayra ak yeneen kilifa yi. Maanaam teggin gu mat sëkk ak yar ak nite gu mat sëkk, ñoom ñëpp dajaloo am mu am seen ngërëm. Ñi mu jamono wanteeg sax ci ay nitu yàlla yoo xam ne bokkut ak ñoom naanuwaay, ñi nekk ay tariqa murid, ñi nekk ay xaadir, xoolal seen bindante ak Baye. Seydi Ali mu ngi fi, am na yuñ ci xam, am na ay documents yoo xam ne xëy na ñoom jabel duñ ko xam, waaye ñun xam nañ ko. Da ngay gis ak nite gu mat sëkk ak yar gu mat sëkk. Barki démb rek maa ngi taxaw ci benn lettre boo xamante ne sëñ Mbàkke Buso la, digganteem ak sëñ Mbàkke Buso la woon. Donc ñooñu nga nit ñi nga xamante ne xëy na bi jàng jotee jàngoo, bi yar jotoo yarwoo, bi njub jotee juboo, dem ba buntu àdduna nag nga bëgg am ci iPhone yu mujj génn yi, bëgg am ci soxna yu rafet yi, bëgg am ci 4x4 yi. Mais nooy def ndul dem dajale benn ñaar, benn carnage ak ñetti xaatim, ñëw taxaw ne da ngay faj góor guy gaaw a daanu. Mais mbir mi gën naa kawee loolu. Al amru jiddun, mbir mi c'est du sérieux, du ay fo. Léegi nag boo bëggee lasraar, mën ngaa lasraar, tuddee sa bopp lasraar kat, mais bul teg photo bàyyi ci sa kanam, bul nekk di mbubboo bàyyi, bul nekk di kii. Ça n'a rien à voir ak mbiru bàyyi. Mën ngaa wax ci lasraar fii ba gannaaw waati suba. Lasraar ñu dul taalibe bàyyi sax ñoo ko dàq taalibe bàyyi. Maanaam gis nga égyptiens yi sànq yi nga fi tudd ay tuux yeeg ñooñu, ay Abu Machar al Falaki yeeg yooyu. Boo demee ci égyptiens yi, waxuma la égyptiens sax, demal ci indien yi, waxuma la indien yi, demal ca pakistanais wala ca ouzbek ya, di nga fa fekk ay lasraarkat yoo xam ne wallahi di nga xam ne yàlla julli la santaane, ñoo la gën a yegg 100 000 yoon. Man Malaisie xam naa fa ay nit ñoo xamante ne nii saa ay jullit kese lañu, duñ ay tijaan, duñ ay taalibe Baay, mais li ñu xam ci tur yàlla ak li ñu xam ci ay talsam ak ay lasraar, sëñ bi suñ la ko waxee nga xëdd kaaba gi. Mais kon loolu duut benn xikk, maanaam duut benn.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yonentu yàlla ca Murid Sadix, génnal ci li nga nekk balaa ma lay booleeg ki topp ci Jomaay.
Sëñ Cheikh Baye, sa gan gi fi yéeg léegi.
Loolu rek Laa la bëgg a laaj.
Duma ko wax. Fii laa jënd samay café, baas sama baas bu kaay waxtaan ma sama tur bu ñëw naan ma ay ay Mouhamed ak nangam.
Tey dama dama maanaam da ngay
Daa duggoon xalwa nag, da nga koy baal, xam nga moom.
Yonent Yàlla Aadama doo ñu may tuuti.
Moom duggee xalwa la. Donc Ceddo, gis nga, maanaam ñooñu di def yooyu, ça n'a rien à voir ak mbiru Baye. Et malheureusement am na ñoo xam ne ci ñooñu la ñuy jël référence, mais ñooñu waruñoo nekk référentiel bi, waruñoo nekk référentiel bi. Et loolu moo tax ñu bari léegi boo leen waxee ay mbiru
Loolu laa la doon bëgg a laajaale sax, maanaam.
Vas-y, vas-y.
Dégénérescence bi am léegi nii ci ab taalube ni muy jokkoo ci ab sëriñ, maanaam est-ce que léegi pour yow, pour sama xalaat daal, jotul ñu bon, taalube bu ñëw ci yow nga mise à jour ko daal, xamal ko ne ko maanaam lan nga fiy wut, lan jàpp ne moo fi am. Bu fekkente ne nit ki tamit wax la ne yegg ci Yàlla laa bëgg, wala dama bëgg xam-xam, wala pour daal au moins teel a avertir nit ñi ak bañ ay céeli këf leen daal de ñoom, ndax jotul daal kilifa yi mel ni daal ñu defaat tajdid, parce que tey Baye Niass la am, maanaam jaamub Yàlla la bu jóg fekk ay waajuram nekk ci siraatal mustaqim, mu topp waajuram yooyu, da ko ca fekk, fekk ko ci, maanaam ko ci fekk da ko cee fekk, taxu ko woon a jóg, xamul woon sax ne pay loolu am na. Maanaam ba muy jóg dafa jóg rek ngir wuti boromam, li dox ci digganteem ak boromam ci ay may nag, loolu taxu ko woon a jóg, boromam la bëgg. Te it bi mu ko bëggee, xam na ne ku bëgg sa borom ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci ngay jaar. Kon naka la ñuy def ba taalibe bi bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, jël sëriñam boobu def ko référence ci cofeel ci yonent bi, te des di tëg bëtam ci àgg ci Yàlla? Maanaam dégénérescence bi yëpp ci ginnaaw sëriñ si la ñu am, mooy bàyyi dafay jóge, au lieu ñu samp li bàyyi sampoon, na ma Yàlla baal, ñu samp bàyyi. Te boo tegee Yàlla ne lii la bàyyi woote ak yonentam, àgg ci Yàlla ak yonentam, moom nag intermédiaire la. Xam nga li ma la wax da, man dama jàpp ne lu bari ci sunu li am ci ginnaaw kilifa yi, liggéeyu ñenn nit ñi la, nga xam ne tey jii, dama Yàlla baal, ay fiir lañu daal. Te loolu tamit dafa am ci yoonu Yàlla, dafa am ñoo xam ay njàppaan lañu, ay fiir lañu, ay jiit lañu, ay jànkalaar lañu, buñ la fitee dootoo dem. Waaw, moo tax ma gis ne daal xëy na ñi xam aussi war nañu gën di liggéey, parce que Imam Cissé tey, Imam Assane Cissé, ku xool taxawaayam, mais Imam Assane Cissé nit ñi duñ ko waxtaane, jëfam la ñuy waxtaane, jëfam, lim jëf ci lislaam, jëf ko ci yoonu Baay ak taxawaayam, moom la ñuy gën a waxtaane que jëmm imam dafa njooloon wala dafa gàttoon wala dafa mënoon solo wala yooyu. Mais léegi xam nga ñun taalibe yi, est-ce que ñun tam xam nañ li ñu tax a jóg tamit? Ñun lañuy barde rek, waaw.
Non mais Ceddo, xoolal problème bi, xam nga lan la? Boo xoolee ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay référence dëgg ci ñi bàyyi yaral boppam, xoolal, jëlal ku mel ni El Hadj Abdoulaye, mooy taawu Baye, wala nga jël ku mel ni Imam Hassan bi nga tudd, wala Oustaz Barham Diop. Maanaam da nga déglu seen téeméeri bande cassette yuy wax, doo leen dégg ñuy wax ci ay karaama, bàyyi naaw ci jaww jeeg, bàyyi xotti nangam, bàyyi def nangam, bàyyi soppi nangam, bàyyi def nangam. Maanaam dañ lay waxal bàyyi moo xamante ne soo fa jugee da nga ko mën a roy pour am yokkute. Dañ lay waxal bàyyi moo xam ne dafa mel da ngaa jàkkaarloog moom di gis muy dox di def. Xoolal imaam dafa, wala Oustaz Barham Diop moo ko nettali. Wax ju gàtt la, dinaa koy faral di fàttali lu bëri, mais ñu bëri dañ koy foowee. Oustaz mu ne dafa ànd ak Baye ci docteur bu waroon na opérer Baye. Baye ne ko: "Ndax mën nga ma defal opération te doo ma nelawloo?" Mu ne ko: "Mënul nekk, c'est très sensible." Mu ne ko: "Ñaata waxtu laay am pour yeewu?" Mu ne ko: "30 minutes, soo ko defee di nga yeewu." Bi ñuy génn, Baye ne ko: "Barham, xam nga lu taxoon ma bañ ba yàgg ma nangu?" Mu ne ko: "Ah, xaw ma ko, waaye ci sama xalaat lu jara bañ la ak lu jara nangu." Mu ne ko: "Damaa bañoon waxtu julli farata jot fekk may nelaw nelaw yoo xam ne maa ci d'accord." Sëñ bi, lii xoolal lii, wax ji, wallahi lazim, boo ko peese woon ak montagne jamaa, waxuma la montagne or, boo ko peese woon ak montagne jamaa ci valeur, wax ji lëngu ko. Damaa bañoon waxtu julli farata jot fekk may nelaw nelaw yoo xam ne maa ci d'accord. Tegal aspect spirituel bi fële, jëlal rek aspect humain bi ci nit ku jël engagement digganteem ak quelque chose wala quelqu'un. Loolu li muy wane mooy respecter sa engagement, respecter sa signature. Baye dafa respecter signature am ci ne moom jullit la, dana julli, kon waxtu bi warul jot fekk mu koy faat ci loo xamante ne coobareem la. Yow soo jëlee engagement ak Mohamed ne ko di nga ñëw ci laay fam waxtu tel pour waxtaan fi ak bal xaw mi, waroo fausser engagement boobu lu dul ci cas de force majeure. Maanaam wax ji xóot gi mu xóot en fait, Dépassé na entendement ci li muy wane. Waxuma la rek ay spirituel, nit kuy dem di këpp këppal, mais dafay wane nit ki naka la dëggoo woon ci lim nekk ak ci lépp lu mu nar a nekk.
Xoola Cheikh Baye. Baye ba mu ne ab jullit la, dafa am benn agenda boo xam ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar ak déedéet in salaatan o mawquta, inna salaatan ala muminina kitaaban mawquta.
Mi ne kitaaban mawquta.
Léegi nag rendez-vous yooyu, xam nga yow da nga am benn carnet de rendez-vous yow nga yoo xam da ngay fixé ay rendez-vous. Tey bu ma ñëwoon war a am ak yow rendez-vous 14 heures, nga ne ma non, date boobu dañ ko jël wala heure boobu dañ ko jël. Maanaam bàyyi le fait que julli juróom yi mu bu ci ne mu jël ci rendez-vous ak boroomam, même pour des raisons de santé, nga xam ne normalement ça devrait être valable, mu absent, parce que tey jii koo ku absenté wala nga tardé pour des raisons de santé sax dinañ la comprendre, mais da ngay xool fi julli toll ci moom, maanaam moom ci boppam loru ci wàllu santé moo ko gënal mu raté rendez-vous boobu. Donc 30 minutes yooyu, si c'est supportable te duggul ci waxtu yi mu waxanteeg boromam, nga xam ne waxanteeg boromam ak jëflanteeg boromam moo ko gënal jëmmi boppam ak wér-gi-yaramam, moo tax mu bañ nelaw. Te moom bu xesee ba joxe kàddoom foofu day dugg, parce que moom joxoon na boromam kàddu ne ko par exemple à 17 heures je serai, mu wëlbati ko trahir sa propre parole, joxaat keneen rendez-vous à 17 heures, parce que bu d'accordee nelaw ba 17 heures fekk ko ci kaw lal bi rek, moom war na kàddu gi mu joxe woon diggam ak boroomam. Kooku nan ngay nekkee taalubeem ba pare di fontoo julli?
Non mais sérieusement, waxuma la fontoo julli sax, waaye fontoo mboolem xaq Yàlla yi ak xaq jaam yi en fait. Xoolal, Imam Hassan nettali na la même chose, ah, lu ko xaw a jege ci Londres cette fois-ci. Bàyyi dañ ko takkal, xaw ma perfusion la, xaw ma am na daal luñ ko takkal ci loxoom bi. Docteur bi ne ko bul julli, seen këpp këppal yooyu bu ko def, seen sëgg yooyu. Bàyyi ne ko loolu sa yoon nekku ci. Bi imam ñëwee mu ne ko: "Assane, man nu may jullee tey?" C'était une question, bàyyi xam na tontu bi, mais c'était une question pour xool kii mu yar nii ndax ma nga ca lam bëgg ci moom. Imam ne ko: "Ah, yow de jarul ngay julli tey," parce que imam nee na boobu moom mu ngi taawil laa yukallifu llaahu nafsan illaa wusaha. Bàyyi ne ko loolu la Malik wax: wa man lam yajid maan wala mutayammama fa arbaatul aqwaal yaxkina mazhaba, bam jeex. Mu ne ko waaye man de, man damay julli man. Xoolal wax ji, c'est-à-dire quelqu'un qui respecte son engagement à ce point, quelqu'un qui respecte sa parole à ce point, quelqu'un qui respecte sa dignité et la valeur de sa parole jusqu'au dernier moment de sa vie. Te bi muy wax lii, yegg na fépp fu góor Yàlla di yegg, waaye mu ngi mel ni tey lay soog a commencé. Mooy la waaji woyoon sëriñam: xad naa la gaayata maa yarumul muntahi min rabbihi wala hu ijtihaadul mubtadi. Jot na mboolem jot waay bu ab yeggkat di yegg ca njolloxtan la, waaye saay boo ko gisee yitte gi mu ngi mel ni tey lay soog a door. Waaye ñun tey, waxuma la yegg sax de, da ngay commencé tey rek, am na këyit boo xam ne soo ko gisee rek yow jàpp nga ne yegg nga yegg, waaye gis këyit gi laa la waxuma la nga liggéey la ca nekk ba Yàlla may la ci wala ubbi la ci yenn buntu yi. Yow jàpp nga ne fi mu toll nii kenn mata amat mata dépassé nga am kilifa ci kaw suuf, dépassé nga am ku la yëlif. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ay fiiru seytaane la nag yoo xamante ne dafay gaar mbooloo mu nekk, comme ni mu gaaree l'islam de façon générale. Mbooloo bàyyi sagam ku donn yonent bi la donn dëgg-dëgg, mbooloo mi du ci nekk exception. Lépp lu gaar l'islam rek dana ko gaar ci ay inxiraafaat, ci ay kii. Mais fexe ba lu jamono yàqu-yàqu nga xam ne am nañu ci dul bokk, nga fexe yow ba bul ci bokk rek. Waaw, bokkuma ci daal moo gën du man képp.
Léegi soo ma mayee, mën naa la ci yokkal rek tuuti, Cheikh Ba, ci seede boobu bàyyi bi mu nekk Londres. Dégg naa imam Assane Sy nettali même wirdu alxuraan bi nga xam ne amoon na ko, da nga ko doon jàng chaque jour. Saa yu heure bi jotee da ngay dégg làmmiñam di jàng, di réciter alxuraan bi nga xam ne xawma bés bu nekk sa xam sa ajza yu dégg yu jege noonu. Même wirdu bi nga xam ne wirdu lazim la, mosu ko bàyyi. Da ngay seet koo xam ne nii toll nga foofu, am nga ngànt comme ni ko sëñ Ceddo waxee, waaye terewut li nga xam ne ni aada la ci moom wala waxtu bu si jotee rek tilqaa iyan day daal di ñëw kii di ko kii. Kon kooku soo ko toppee di bàyyi yenn yi wala def yenn yi, da nga xam ne rek sa bakkan nga topp. Mais nag mbir mi ay mbiri topp sa bakkan kese la. Voilà, topp sa bakkan.
Xam nga loolu li muy jàngale mooy am discipline en fait. Maanaam discipline ak motivation bokkul. Am discipline mooy nga nangoo sax ci mbir. Bàyyi daf ñuy jàngal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li ko Yàlla dimbalee mooy gëm li mu nekk ak nangoo sax ci mbir. Li nga nekk nga sax ci. Te loolu la ñu wan dundam gi yëpp, loolu la ñu wan mooy njub gi.
Alhamdulillahi nachatu tahiran, maa ngi sant Yàlla bi nga xamante ne moo ma def ma sosu sos bu teey. Maa qultu faxran bal nataqtu shakiran, maa qattu jaalastu safihan. Maanaam li ma wax ni waxuma ko ngir puukareew, waaye dama koy wax ngir sant Yàlla. Bàyyi mooy wax musuma toogaale ku doyadi. Gis nga loolu nag, njub googu nga xamante ne moom la ko Yàlla dimbalee ci waajur yu baax yooyu noonu, ci yar gu baax googu, dafa fexe ba sàmm ko, dafa fexe ba sàmm ko. Bi mu sooboo ci diine yi tamit nga xam ne ci la juddu, dafa fexe ba sàmm diine jooju noonu. Bi mu sooboo ci tarixa yi tamit nga xam ne ci la waajuram nekkoon, dafa fexe ba sàmm tarixa boobu noonu. Maanaam yàqut ci, waaye daf cee dafa yokku, yaatal, gën a leeral yoon wi, gën a yombal li nga xamante ne ni jafe woon na ñenn ñi. Tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaqi. Te loolu maanaam suñ bëggee nekk xale xulafaa u Baay dëgg, soo bëggee doon Baay dëgg, fexeel nga donn ko ci discipline boobu noonu, fexeel nga donn ko ci njub googu, fexeel nga donn ko ci yar googu. Tu serais beaucoup plus séduisant et beaucoup plus convaincant que takk ay baaful toog fii di wax ni loolu Michael Jackson moo la ko dàqoon, moom mi doon woote stade bi di fees. Gis nañ fi ki topp si Joomaay keroog bi mu wootee fii, mbooloo mi ko topp. Yow mi woote ne yaay xalifa diw sangam, boo wootee mbooloo mi topp ki topp si Joomaay duñ la topp. Voilà, te politique kese la ak mbiru àdduna.
Te et puis sax ki koy woote, ki woote ne masala man xalifa la ko, soo ko gisee su fàttee bu leer sax mënu ko wax. Ça c'est dafa rus la. Damay dégg yenn saa, Yàlla xam ne li ma la doon laaj, damay rus yenn saa.
Mohamed, waxuma la Oustaz Mohamed, waxuma la fatiha bu leer, waaye bayti baay bu leer, baay mi nga wax ne moom nga doon baytim bu leer mënu ko wax. Bayti bi su dammee doo ko mën a gàggante.
Ça
Oustaz moderne, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax, di la màggal wa maa ila zalik.
Sa kii dafa mais nag voilà.
Man woote wu ma xilaafa de, xutba laa woote. Sama xilaafa gi nag na ngeen ko teg ci suuf.
Xam na benn waay bu nekk fii di woote, mu ne ci xel xalifa yi la bëgg. Wallaay su ma ko dégloo damay rus. Man nag su ma ko dégloo damay rus sax, waxuma la dara sax, waaye gis nga allo bi dafa gudd dara, dafa doy waar daal.
Ah, yow da ngay gis benn genre ceddo murid bu xëy fii ne la moom mooy xalifa Yàlla, moo doon sëñ Touba, moo doon nangam ak nangam. Te sëñ Touba bu bindee bind moo xam ne maasuñ ko, ceddo boo ko tegalee du ko mën a liir. Maanaam bind mi su dammee, bind mi su dammoo, ceddo du ko mën a jubbanti.
Wallahi, wallahi xaw.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.